Daje bile damay ci bég déjà. Man Souleymane Bachir Diagne, xam nga damay jàngale philosophie ca Amérique, ci université bu ñu naan Columbia, Columbia University. Yàlla atte na sax léeg-léeg ñu ma bokk ci ñu fay gàttandu sëriñ bi su ñëwee ci Bamba Day bi foofu ci New York. Waaye li ma indi nii tey du li may jàngale Columbia, mais li ma bokk ci université Cheikh Ahmadou Bamba, ndax sëriñ bi daf ma ci woo, xajal ma ci, wóolu ma ci ca njëlbeen, ca ba ñuy sos université bi. Léegi nag moo tax bu daje bu mel nii bi mu amee, nga xam ne daje la boo xam ne bi daje wu université Cheikh Ahmadou Bamba bi la ak daje wu ISESCO. ISESCO mooy organisation bi nga xam ne bi pays musulman yi, pays membre de l'OCI, taxawal nañ ko, mu nekk daal genre UNESCO wu pays musulman yi, équivalent wu UNESCO wu pays musulman yi, donc di toppatoo mbiru science, éducation ak culture. ISESCO ñëw indi ay experts ak itam Fédération des universités du monde islamique, ñu ñëw fii ci loo xam ni lii lu précis la, lu pratique la, muy def formation ci numérique, ci plateforme numérique boo xam ne bi dina mën a tax suñu faculté, suñu njàngalekat yi ak suñu équipe technique yi maîtriser outil wu internet pour mën ko servir loo si njàngale bi. Loolu moo ma indi. Mu nekk loo xam ne lii lu am solo la, ndax gis nañ ko déjà ci Covid bi. Xam nga Covid bi won nañu ni jàngale à distance, donte ki lay jàngal taxaw nekk ak yow ci biir salle de classe bi moo ko gën, am na ba tey solo. Su ma ko seetee ci man mi, li ma may ma mën a ñëw ba fii wuyu woote wu sëriñ bi mooy njàngale bi nga xam ne waroon naa ko def lundi ak mardi, maa ngi koy defee fii. Maa ngi su ma jógee fii ci jàmm ak salaam, daal di def fi Zoom, jàngal sama étudiants yi nga xam ni ña nga ca Columbia. Kon yooyu ay avantage la. Bu ñu itam ñàkk xam ni am na ci ba tey ay inconvénients itam yoo xam ni mën na ci ne. Xam nga ñu ngi wax waxu intelligence artificielle, mu nekk coow lu rëy, te mu war a nekk coow, parce que intelligence artificielle, ni ñu ko gisee, dana indi ay changements yu profond ci àdduna bi yëpp. Société yëpp dinañ ci bokk yam, parce que ñun mënuñu rek ne ñun fii ci Sénégal la intelligence artificielle, xëy na feneen la xewee. Xew na fépp, xew na fépp, fépp, fépp lay laal. Mu mel na par exemple soo ko seetee, intelligence artificielle bi ñuy wax, première chose bi amoon ay robots yoo xam ni dañu remplacer doomu aadama ci lépp loo xam ne lii mécanique la, lu muy liggéeyee ak loxoom wala yaramam, muy loo xam ni mécanique la, yëkkateeg teg wala nga dugal di rocci et cetera. Waaye léegi capacité intellectuelle am ak capacité créative ci boppam la mel na kii bi mën na ko. Waaw, ba pare intelligence artificielle dafay continuer di jàng, di yokk toujours. Donc changement moom dana am ci domaine yëpp, dana am ci domaine éducation. Léegi nag ci domaine éducation dañu war a maîtriser outil bi, fexe ba nga xam ne bi dina jëriñ li nga xam ni moom la ñu namm ci suñu jàngale, bañ rek am une attitude défensive. Xam nga professeur yu bari dañ ne waaw, Chat GPT bi mu amee de, soo atul léegi tricher dina yomb élèves yeeg étudiants yi. Yow loo ciy xalaat tricher, que seet kuy tricher bañ tricher? Yow seetal outil bi déjà, ndegam am na njëriñ. Léegi njëriñ boobu nga fexe ba maîtriser ko, mu servir la. Léegi nag tricher, yow yaay seet nooy jàngalee yeneen méthode pédagogique yoo xam ni li ngay laaj xale yi du doon rek loo xam ne lii soo ko joxoon Chat GPT mu tontu la ci. Kon suñuy propre démarche pédagogique danañu ko soppali. Loolu nag la sëñ bi namm, ndax dafa bëgg toujours université Cheikh Ahmadou Bamba nekk université boo xam ne bii dafa dëppook jamonoom, dafa ànd ak jamonoom. Moo tax bi may def présentation démb, dama fàttali ne université bi dafa nekk université bu dynamique. Benn ba muy yegg si, dafa ñëw fekk fii institut Al Azhar yi.
Daal di mel na dafa tegu ci seen kaw, mel na étage bi mujj ba pare dafa continuer toujours di développer wu. Nekkul rek loo xam ni dafa figé wu, dafa bëgg toujours di développer. Moo tax sëriñ bi, bi mu gisee mbirum plateforme numérique yeeg yooyu, mu bëgg daal formation bi am ci suñu enseignants yi ak suñu équipe technique yi, muy loo xam ni dina profiter université bi. Noonu la ñu amee 2 fan yi nga xam ni atelier bu am solo, wax dëgg Yàlla, am na ci experts yi nga xam ni ISESCO ak Fédération des universités du monde islamique yebal nañ leen. Barrière boobu mi ngi fi ba tey, kooku moom kenn mënu ko weddi. Daanaka daal lu université bu mel na université Cheikh Ahmadou Bamba def na lu rëy a rëy rëy pour dindi fi barrière boobu, parce que li mu wane mooy njàngum arab, da nga jàng xam-xam ci benn làkk boo xam ne bi làkku arab la. Du rek da nga nekk koo xam ne kii dañu la former ci waaraate, dañu la former itam jox la ay compétences professionnelles. Da nga jàng arab, mën nekk technicien supérieur ci ay fànn yu bare, nekk ingénieur ci ay fànn yu bare. Loolu moo loo xam ne li changé na la donne bu baax a baax, changé na mbir yi bu baax a baax. Waaye nag effectivement des na, parce que li wax nga ko, bi ñuy taxawal conférence bi le, dañu waxoon ne donte université Cheikh Ahmadou Bamba moo invité, gannaaw fii ci Sénégal la, université wu Sénégal yëpp war nañu jàpp ne invité nañ leen en tant que université. Kon boog rafetoon na te waroon na itam ñu ñëw teewee ko, ndax dara génn fi lu dul xam-xam, lu dul xam-xam ak formation boo xam ne bi suñu njëriñ la ñu ñëpp. Waaye nag ba tey jéego yooyu am na, nañu xaajoon ñaar mbirum xam-xam, def arabisant yi fii, mu mel na dañ leen marginaliser. Loolu mi ngi jeex, loolu mi ngi jeex, te ay démarches yu mel nii ñoo am ni moo koy jeexal.